Sama gars yi, ci lu nga nekk, yéen a ngi ci jàmm. Bon, lii nii benn famille la bu ñu wax famille Congaan. Am na benn mère bu fa dëkkoon nag, ñu koy wax Fatim Congaan. Mu amoon benn doom bu jigéen boo ko ñu ngi koy wax Aram Congaan, ak benn doom bu góor bu ñuy wax Papa Congaan. Muy Fatim Congaan, Aram Congaan ak Papa Congaan. Fa famille bi nag ñu nekkoon famille boo xam ne famille bu neex la. Gars yi amuñu woon benn problème. Waaw, dañu doon bokk toog di waxtaan. Famille dañoo dégg woon daal, dañoo dégg woon, nekk famille boo xam ne extraordinaire la, famille sénégalaise pire sax. Waaye benn kàddu, benn kàddu moo yàq famille bi, moo ko brisé ba mu jur ci ay xeex, jur ci ay xaru, jur ci ay rayante, jur ci ay vengeance. Loolu ban kàddu la? Kàddu boobu moom nga di gis nag ci théâtre bii di bii nii ñu commencé. Kii ngeen di gis nag ñu ngi koy wax Baye Dame Ndiaye. Baye Dame Ndiaye la tudd. Moom nag mi ngi bokk ci famille Ndiaye ni. Yaayam nag mi ngi tudd Soxna Ndiaye. Donc na lañ déglu. Waa Baye Dame, man la jaaxle naa. Mënoo fexe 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 ba lekk dara sax. Au moins nga lekk benn banaana wala nga lekk benn pomme. Xanaa xamoon nit boo feebaree te lekkoo, feebar bi da lay gën a sonal. Te nga lekk banaana. Yaay, sincèrement man xiif ma daal, xiif ma. Waaye nag foog nga lekk, parce que mënoo feebar ba pare ngeen doo lekk. Depuis démb ba léegi lekkoo, naanoo. Feebar bi boo lekkul da lay gën a aggravé ci xale bi. Jugal nga lekk ngir Yàlla, jugal nga lekk, même bu fekkee benn pomme la sax. Sëti yaay, man nee naa la nekk ni awma envie lekk dara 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 dara. Bàyyi rek ma tëdd noppalu nii. Ah, di nga lekk moom, parce que nag dem ba léegi ne mënoo fexe ba dugal sa biir bi dara. Kon xaaral ko ma togg la dexin ba xam. Sëti yaay, garaawul de, billaay bu sonal sa bopp de. Dama amul envie lekk rek, mais peut-être ci kanam mu amee envie lekk dinaa yónnee xale yi benn sandwich wala benn dara comme ça ma xool lu ma dugal sama gémmiñ gi. D'accord, léegi xaaral wax kon Nabou kon mu dem wutali loo lekk kon. Après nag Baye Dame gis ngeen ko, dafa feebar waaye nangul lekk. Du coup feebar bi da ko kii daal, da ko sonal daal. Nee na boppam mooy métti, mooy loolu noonu, yaram day tàng yooyu noonu kese. Yaayam nag moom jox na ko ay paracétamol, demal na ko pharmacie, mais dara, affaire bi daal ba léegi wérul, tanewul. Ci noonu ngoon jot, ay booru timis yooyu jot noonu, yaayam toggal ko daxin bu tàng jër sax. Waaw, daxin bi bàyyiwul dara, daqaar, limon yëpp, espère que doom dina lekk. Baye Dame, naam yaay, kay lekk si daxin bi boog, peut-être lii dina tàngal sa biir bi tuuti. Baye Dame jóg, bi Baye Dame jógee lekk ci ñaari kuddu, daal di wax ne dafa suur. Yaayam nag: Baye Dame, da ngaa suur? Waaw yaay, suur naa kay. Surtout ay xale bi, tey ngaa jóg lekk. Yow ñàkk a lekk rek moo tax sa feebar bi sonal la, mais su fekkoonte woon lekkoon nga, peut-être sax kon feebar bi du la sonal. Ñaar ñetti fan a ngi nii nga tëdd rek ngeen doo lekk nii, man jaaxle naa ba ci kanam Yàlla, jaaxle naa. Nanga sa paracétamol? Waaw, naan naa kay. Mais xanaa ko yaa ngi tane tuuti tuuti? Waaw, maa ngi tane bu baax. Ah, kon alhamdulilah kon. Ah, ñu xëy suba teel, bi xëy suba teel yaayam tamit daal di ñëwaat ci néeg bi. Baye Dame, Baye Dame ne ko: ah, yaa ngi tane? Mu ne ko: waaw, maa ngi tane kay. Mu ne ko: maa ngi dem marché, mu ñëwee après ma xool lu ma la toggalaatal, dégg. Baye Dame ne ko waaw. Baye Dame nag nekkoon na benn xale bu góor boo xam ne boutique la yoroon, da doon jaay boutique ci marché bi. Waaw, mais presque 5 jours mi ngi nii tijjiwul, à cause dafa xëy benn jour rek feebar, toog seen kër. Yeneen gisandooro ci këram gi nag, comme ni ma la ko waxee woon, famille Ndiaye ni la. Yaayam mi ngi tudd Soxna Ndiaye, papa mi ngi tudd Duudu Ndiaye, ak ay séeréer ñu ñoo fa ne. Léegi nag bi yaayu Baye Dame ñëpp see togg añ, woo Baye Dame, Baye Dame daal di ñëw lekk tuuti, daal tëddaat. Baye Dame moom feebar bi da koo xëncal ci ñàkkaa lekk. Léegi nag ci ay booru timis yooyu noonu, maanaam nodduguñ timis, mais timis bi ngi waa jot. Léegi waa kër Congaani Aram, ki nga xam ne moom moo nekk doomu mère bi, doomu mère bu jigéen bi, wax yaayam: yaay, yaay. Yaayam ne ko: ah, yëg nga ni Baye Dame daa feebar? Yaayam ne ko: feebar? Aram ne ko: waaw, Baye Dame daa feebar de. Yaayam ne ko: ah, maa ngi soo comprendre que la moo tax kon 5 jours ngi nii Baye Dame tëjuwul place am, dama fa jaar rek, mais damay fekk mu tëj. Aram ne ko: ah, daa feebar de yaay, feebar na trop, te xam naa ne daa feebar daal mu métti na, ndax yaayam moom fan yii yëpp mi ngi jàmbaar rek. Ah, mère bi ne ko: ah, man de loolu yëguma ko woon tax de. Xanaa kon su ma jullee timis ba pare dem seeti ko ba xam, peut-être maanaam seeti ko, parce que loolu moo gën a rafet, comme kay dëkkandoo lañ. Ah, doom ñu ne ko: ah yaay, loolu moo gën a rafet de tamit, dem seeti ko. En tout cas Baye Dame moom feebar na moom. Ci noonu mère bi daal di dem julli ji. Bi mu jullee timis ba pare daal di sol yéreem, xam nga rek, def àq dëkkandoo rek pour dem seeti Baye Dame. Bi mu eggee fëgg, mère bi ubbil ko: asalaamaaleykum. Yaay Baye Dame daal di koy fay. Mère bi daal di agsi. Bi mu agsee wax yaay Baye Dame ne ko: ah, man kat damaa dégg ñu ne suñu doom ñi dafa feebar, loolu de moo tax ma ne xaar bu ñëw seeti ko, ndax fan yëpp bu diggam bi tijjiwul. Yaay Baye Dame ne ko: waaw, daa feebar de moom de, daa tëb tëb benn jour rek ne boppam day métti. Waaw, def naa taaba tabar naa ba sonn nag, mais ba léegi taneegul daal. En tout cas mi ngi tane nànk par nànk rek. Léegi mère bi ne ko: ah, suñu doom ñi de moom dara waru koo dal, ndax xale bu baax la, xale bu yaru la.
Ani mu sax moom? Yaay Baye Dame ne ko demal, mi ngi ci biir, mi néegam. Ci noonu mère bi daal dugg ci biir néeg bi. Bi mu duggee ci biir néeg bi, fekk Baye Dame mi ngi tëdd. Mu ne ko: "Baye Dame." Baye Dame ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ay Baye Dame, lan moo la dal? Sa bopp day metti?" Baye Dame ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ay Baye Dame, te naa jàmm, yow du war dara war laa dal, yow de xale bu baax nga, xale bu yaru nga, sincèrement yow moom na la Yàlla na la feebar feebar gaaw bàyyi waay." Baye Dame ne ko: "Amin waay, amin waay bàjjan, amin. Yow moom dara waru laa dal." Après nag mère bi daal di génn. Bi mère bi génn, demaat ci yaay Baye Dame ne ko: "Waaye yow, est-ce que essayé nga faju wolof ba xam?" Yaay Baye Dame ne ko: "Faju wolof?" Mu ne ko: "Waaw, comme ça nga dem ci yóbbu ko ci mara yi ba xam yooyu tamit. Parfois boo essayé hôpital bi doxut, da ngay essayé mara yi, peut-être benn dana ci dox." Yaay Baye Dame ne ko: "Ah, wax nga dëgg de, xanaa kon su ma xëyee suba teel ba xam yóbbu ko ci pa diw, peut-être pa diw moom dana xam lu nekk ci feebar bi." Après mère bi ne ko: "Waaw, kon baax na, amul benn problème, ñu fanaan ak jàmm." Mère bi daal di ñibbi. Bi mère bi ñibbee léegi nag, après mère bi tamit, yaay Baye Dame jël décision pour bu xëyee suba teel yóbbu Baye Dame ci marabout yi, essayé foofu ba xam. Léegi nag guddi jot, ay 1 heure du matin, ay 1 heure du matin yoo xam ne 1 heure du matin mi ngi jot, Baye Dame bopp bi daal di koy gën a sonal, maanaam yaram bi gën a tàng, bopp bi gën koo sonal, gën koo sonal sax. Mu toog ba ci kanam, mu woo yaayam, ne ko: "Yaay." Yaayam ñëw. Baye Dame, lan la? Mu ne ko: "Yaay, sama bopp bi de tàngoor bi dafa ëpp léegi, dafa tàngoor, dafa ëpp de." Yaayam ne ko, yaayam lamb, yaayam jël loxoom bi teg ko ci jëbi mu tàng. Léegi ci noonu yaayam daal di dem ci waañ bi, jël benn morceau def ci glace, tooyal ko ba mu sedd, après mu daal di koy teg ci jëbam bi pour rek wàññi tension bi. Yaayam ne ko: "Lii bàyyi ko ci nii, ma la ko tegal ci kaw jëbi nii, bàyyi ko ci nii, dina wàññi tàngoor bi, dégg man maa ngi dem tëddiwaat." Yaayam tamit ko dem tëddiwaat. Léegi yaayam daal di dem tëddiwaat, bàyyi morceau bi ci jëbu Baye Dame bi. Boobu ay 1 heure du matin la woon. Buñ toogee waatee ay 3 heures du matin, nga xam ne fi mu nekk nii moom kenn kenn yëngatutut, suuf sedd na guy, ñëpp tëdd nañ. Baye Dame bopp bi gën koo sonal, bopp bi gën koo tàng. Après nag muy gis ay image, maanaam parfois da ngay feebar sa bopp bi, te bopp bi day metti, maanaam sa bopp bi da lay wan dernier image yi nga mujjee gis, maanaam dernier souvenir, dernier image yi nga mujjee gis rek la sa bopp di wan. Léegi nag Baye Dame bopp bi mu ngi ko xëñtal, mi ngi gis ci Fatim Congaan lay gis, maanaam Fatim Congaan lay gis, maanaam mère bu ko seet si woon, mère bu ko seet si woon ay boobu timis noonu, mooy yaay Fatim Congaan bi, maanaam bopp bi loolu la koy xëñtal daal, muy gis loolu di. Après nag xam naa nag muy waxtu Baye Dame li muy wax yëpp mu naan ay, mu naan tanda tanda Fatim, tanda Fatim, tanda Fatim. Ci noonu yaayam daal di koy dégg. Yaayam daal di ba mu déggee tur bi Baye Dame di woo ay tanda Fatim, Baye Dame yaayam daal di ñëw taxaw. Ba mu ñëwee taxaw, Baye Dame naan tanda Fatim, tanda Fatim, tanda Fatim, tanda Fatim. Yaayam ne ko: "Baye Dame, lan la? Looy waxtu heure bi guddi gi? Xanaa xam ne 3 heures du matin mooy daw, noppil." Baye Dame naan tanda Fatim, tanda Fatim. Boobu Baye Dame boobu loolu noonu nekkutoon dara lu réaction bopp bi moo doon def loolu. Bopp bi en général, bopp bi boo feebaree guddi, surtout mu nekk ay bopp bi métti, dernier souvenir yi, maanaam lu ngay mujjee gis en général, sa bopp loolu lay stocké di la ko wan. Baye Dame nag loolu moo ko arrivé woon nag, dañ comprendre loolu moo tax muy waxtu naan tanda Fatim, tanda Fatim, tanda Fatim. Mais yaayam moom ba mu déggee loolu noonu dafa tiit. Moom xelam mi ci leneen la nekk, xelam mi ñaaw na ci leneen, mais xalaatut ne que loolu feebar moo koy def, réaction la rek la. Après nag Baye Dame continue di wax naan tanda Fatim, wuy tanda Fatim, wuy tanda Fatim. Fekkee bu bang tàng jër, yaayam nag: "Ay man, ay man, ay man, yàqu naa di, ay man sama doom, ay man sama doom nii, ay man sama doom nii, ay man sama doom nii, ay waa ñi mën nañ sama doom ji, ay waa ñi mën nañ sama doom ji, ay waa ñi mën nañ sama doom, ay waa ñi yàq nañ sama doom." Baye Dame di continuer naan tanda Fatim, tanda Fatim. Si noonu yaayam daal di jël loxo mi ñépp gimiñ gi. Bi mu jëlee loxo mi ñépp gimiñ gi, Baye Dame daal di noppi. Ba ci yàgg Baye Dame daal di tëdd mel luy nelaw. Yaayam daal di toog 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 pendant 30 minutes, Baye Dame bougé wu, yëngatuwut. Mu après mu xool ko, gis Baye Dame mu ngi nelaw. Yaayam tamit daal demaat ci biir néegam. Bi mu demee di xalaat naan: "Laay laq, ay waay ñii na ngeen di kii, na ngeen di kii wax waxam gu rëy gi yëpp, meles melesam gu rëy gi yëpp, na ngeen moo téye sama doom. Waaye suba su may xëy suba teel, su may xëy suba teel yóbbu ko ci paa diw kii, sama doom moom dina ko bàyyi ci nii, dina ko bàyyi ci nee." Ñeneen comprendre. Après nag léegi nag mère bi daal di toog. Bi mu toogee, mère bi nelawul de, ba léegi mënutul nelaw. Ñu toog na ba ay 4 heures du matin, ay 4 heures du matin nga xam ne léegi tey parce que suba teel jot. Mère daal di déggatul Baye Dame wax, déggatul Baye Dame def dara. Te Baye Dame à chaque instant day dégg muy xëral wala mu dégg ko muy waxtu. Ah, yaayam tamit daal di ñëw. Bi mu ubbee néegu Baye Dame bi, bi mu ubbee néegu Baye Dame bi, fekk Baye Dame mu ngi ne teg, waaw, mu ngi ne teg jub koj, waaw, bougéwul, deful dara. Mère bi egsi, jël loxo mi: "Baye Dame, Baye Dame." Baye Dame tontuwut. Baye Dame, Baye Dame tontuwut.
Léegi tamit comme yaayam xam na ne que Baye Dame nelawut guddi gi yëpp, mun xaaral kon mu bàyyil ko pendant 30 minutes, mu ñëwaat xoolaat ko pour mu mën a jug jugul fajar. Yaayam tam tëddaat. Bu ñu tëddaatee ba ay 4 heures 30 yooyu nga xam ne actuellement 5 heures jot na, gars yi commencé noddu salaatul xayra mun na naw ne, yaayam daal di ñëwaat ci néeg Baye Dame. Bi mu ñëwaatee ci Baye Dame, bi mu ñëwaatee ci néeg Baye Dame, dafa remarqué ni ni mu tëddee woon bi mu koy bàyyi ci 4 heures bi na matin bi ba léegi noonu tëddee, amul benn bougé. Mère bi daal di jël loxo mi daal di Baye Dame, Baye Dame, Baye Dame tontuwul, Baye Dame, Baye Dame tontuwul. Ah, mère bi daal di jël benn loxo ba benn baaraam bi def ko ci bëti Baye Dame, yëkkati xaw a yëkkati bët bi nii tuuti, bàyyiwaat ko, bët bi daal delluwaat. Ah, yaayam yëkkati loxoom bi, yëkkati loxo Baye Dame bi, bàyyi Baye Dame loxo bi daanuwaat ci suuf. Ndegante Baye Dame génn na àdduna. Baye Dame dee na, mais kenn xamul ban heure la décédé, parce que Baye Dame daal ay booru daal ay 3 heures yooyu noonu, si je me trompe pas, la doon wax, la doon tudd mère, turu mère bi. Boobu la ko yaayam nax ba mu noppi, mais boobu daal yaayam daal mënul fexe ba xam daal ban heure la doom ji décédé. Yaayam commencé yuuxu: "Wuy sama doom, yóbbu nañ ko! Wuy sama doom, yóbbu nañ ko!" Ci noonu ay sëram dégg ko rek, ñëpp ñëw: "Yàlla la, wuy seen mag ji yóbbu nañ ko, wuy seen mag ji yóbbu nañ ko, wuy yaayoo!" Du yuuxu yuuxu yoo xam ne du yéen xam ngeen Sénégal bi amee dëj bi est lu muy def, du yuuxu yuuxu daw génn mbedd. Mère bi dafa caalik, bi mu caaligee daw génn mbedd bi, commencé yuuxu yuuxu yi métti: "Wuy walla waa koñ." Ay boobu ay 5 heures du matin la woon de, ay 5 heures du matin. "Wuy wàllu leen ma, wuy wàllu leen ma, sama doom dem na, wuy yóbbu leen sama doom, ñëw leen, sama doom ñëw na." Waa koñ bi gën la ma xew, la ma xew, ki li wax nii, ki li wax nii, wuy yaay, ñëw leen, wuy Fatim lekk na sama doom. Lii la doom doon wax: "Wuy Fatim lekk na sama doom, wuy Fatim lekk na sama doom, wuy yaay yoo, wuy wàllu leen, Fatim lekk na sama doom." Waa koñ bi naan: "Waa kii xanaa wéeru, xanaa kii dafa joomi, xanaa kii dafa lii, dafa lii." Gars yi calme nag, la moo xew? "Wuy Baye Dame dee na, wuy Baye Dame dee na, Fatim, Fatim, Fatim congaa na ko lekk, Fatim congaa na ko lekk, moom moo doon wax Fatim congaa na ko lekk." Mais ba di yuux di wax waxi ñaaw yoo xam ne ci noonu kër congaan xale bu jigéen dafa nekk aram ne: "Yaay." Mu ne ko ah, mu ne ko: "Ah yaay, man li ma dégg nu dam sa tur laa dégg de." Yaay mu ne ko: "Sama tur?" Mu ne ko: "Waaw, dafa mel ni sa tur laa dégg, jugal nga dem xool yi." Yaayam génn, ba mu génnee gis mère baa nga yuuxu yuuxu yi métti, ñëpp di ko wër.